Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santaate Yàlla nag, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo ngi nuyu waa Facebook bi yëpp, di nuyuwaat yeneen mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci Instagram bi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di nuyuwaat it yeneen mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci TikTok bi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di nuyuwaat it mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci Telegram bi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di nuyuwaat ñëpp rek. Di wax ne tey nag ci groupe bu mag bi nga xam ne mooy groupe Wax Sa Xalaat ci Modou Modou yi, tey dañuy dalal sëñ Malick Diop Basmala, mu waxtaan leen ñu lenn ci góor Yàlla gu mag googu muy Serigne Omar Diop. Tey jii moom la ñu fas yéene waxtaane fii ci kër gi tey, def ko guddig àjjuma gi ci kàttanu Yàlla. Tey danañ ci waxtaane Serigne Omar Diop, nekkoon ne sëñ Cheikh Mbacke Diop, nekkoon xalifa Serigne Omar Diop. Tey dañuy waxtaane sëñ Omar Diop ba ci sëñ Cheikh Mbacke Diop mi mujj génn àdduna bëkk démb. Ñu toppaat ci teg waxtaane ci ba ci Serigne Mokhtar Diop bi nga xam ne moo fi nekkal xalifaam, ndeysaan, yal na Yàlla taas ci seen i barke. Tey nag moom la ñu fas yéene waxtaane tey ci guddig àjjuma gi ci kàttanu Yàlla. Kon ku nekk ci kër gi rek nga bàyyi ci xel. Ñu déglu Oustaz Serigne Moustapha Mbaye, Serigne Daara la lay bëgg a wax.
Asalaamaaleykum wax sa xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyu bi kilifa gi Moustapha Lay, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu Dembist bind na Dembala di ko ziar, di nuyu soxna ab samin seen, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziara, di nuyu sama xarit sëñ Baara Lay, sëñ Mor Li Amérique, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara, Baal an Mbeng, waaw, soxna Absa Caam Thiès, soxna Debba Caam Sagata, Maam Jaara Guèye, beneen Maam Jaara bi ci des ñëpp, ñu ngi ñëpp di ziar ñëpp. Waaw, sëñ Moustapha Lay, ñu ngi lay nuyuwaat baax da ziara. Maa ngi nuyu Baye Fall France, maa ngi koy seen sëñ Demba. Waaw, di nuyu waa kër yëpp, leen ziara bu baax a baax, góor ñi ak jigéen ñëpp, macha Allah, ñu ngi nuyu waa kër gi yëpp. Maa ngi gis dafa mel ni invité du jour ngay annoncé noonu.
Waa tey ñi ngi dalal Serigne Malick Diop Basmala, muy waxtaan lenn ci dunduk Serigne Omar Diop ci kàttanu Yàlla. Moom la ñuy dalal 22h lay doon nag, incha Allah, bu ko kenn tardé. Moom la ñuy fas yéene waxtaanee ba 3h du matin ci kàttanu Yàlla.